Jërëjëf papa.
Kii sama dooma.
Ñu lay kontaane bu baax.
Takkal, takk ko normal. Takk ko normal, voilà. Père Diaw, Waalo am na ndam tey, daa mel ni.
Toogal, toogal, allongé wu normal.
Kii sama dooma.
Waaw. Góor a taxawal ni ci ginnaawam. Xaadimanta, Xaadimanta, takkal ko casque bi. Ayo Père Diaw.
Ku ma xam-xam ni man Géejawaay laa dëkk.
Waaw, toogal ni.
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Ñoom wala nga ñëw nii si ginnaaw, après nga sant gaay.
Waaw.
Waaw père, jégalu waaw.
Père Atia.
Man ni képp ku ma xam xam ni man Géejawaay laa dëkk.
Waaw.
Cambérène fa la sama baay ne. Mbër mii tey.
Waaw.
Sama baay lañ ko tuddee.
Moom mi.
Sama papa la ñu tuddee kii. Kii ci côté ndeyam.
Waaw.
Ci côté baayam.
Waaw.
Lépp dama bokk ak moom.
Dëgg la.
Kii Góora Ñang lañ ko tuddee.
Waaw.
Alaaji Baaba Ñang ak Alaaji Góora Ñang ak Alaaji Aman Ñang ñoo bokk ndey ak baay. Ñang baalo di waalo waalo ci ndey, di waalo waalo ci baay. Bàjjanam kii yu jur baayam, sama bàjjana ko jur.
Waaw.
Tey jii waalo yëpp bég nañu. Barka démb bi mu toogee ci plateau bi.
Waaw.
Li ñu wax Alaaji Malick metti ko ba mu wax ci.
Waaw.
La xam ni waa Tiwaawan xejuñu ci làmb. Ñoom ñaar ñëpp sunu njaboot lañu. Waaye Ñang Baalo teral na ma teraanga boo xam ne tey mënuma ko wax. Semaine bi yëpp heure bu ma ko wooyee mu jël ma. Ma ni ko xeexal ak moom, mbay gu gi gëléem la, da nga koy loj mais doo ko jaaxaanal. Xeexal ak moom mu daw nga fàqat ko. Kon Ñang Baalo gàcce ngaalama ba ñu laaj ma leneen.
Macha Allah, kooku mooy Père Diaw.
Jërëjëf, jërëjëf papa.
Di ndaanaan bu mag.
Jox ma place gi.
Père Diaw bu Géejawaay.
Jaayef ngeen.
Waaw, mais bu duggee sa foog mu dugg na koñ ko de.
Dafay dugg.
Waaw, sport la.
Dañuy liggéey.
Sport la, très bien.
Wallaay.
Sport la. Ñang Baalo, félicitation.
Félicitation mbër, Félicitation.
Baye Lamine. Waaw abo, ñu ngi lay fay grand bu baax a baax a baax, Baye Lamine. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw mbër. Waaw.
Mu ngay waxtaan ak doomu ndeyam Giro Seras.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ñaari pièces juróom lañu.
Kenn mënul fay Giro.
Góorgóorlu leen ci seen diggante bi nag. Te moytu képp kuy yàq.
Bu ko kenn yàq.
Nit ñi duñu bàyyi weer ci benn fan yàq diggante rek lañ mën.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Ay ñoo mën a yàq diggante.
Waaw Lamine, na ñuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli si yonentam. Waaw, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant waa Cambérène quoi. Maa ngi sant waa Cambérène bu baax a baax a baax. Cambérène bi yëpp.
Bul jooy.
Waaw, Parcelles.
Bul jooy.
Golf, xam nga, Fadia, maa ngi sant ñëpp.
Sam waaw, mais Lamine, c'est normal, c'est normal.
Waaw.
Waaw, c'est normal. Des fois mbër dina daan.
Waaw.
Des fois mbër dina daan, circonstance yi muy dund ci biir combat bi.
Dëgg la.
Moom mooy waral loolu.
Joxal ma ko mouchoir bi.
Des fois booy tuur xewal doo ko tey.
Jox ko.
Waaw, loolu day dal mbërum làmb.
Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp.
Abo, jox ko mouchoir bi.
Waaw, di sant ñu ma jàppale si combat bi, Lamine.
Lan moo feesal sa xol?
Waaw Lamine, ñëpp ñoo wax mbay guy gi moo ma man.
Waaw.
Xam nga Lamine, dama def Maroc 3 mois, ñëw génn Cambérène quoi, nekk frontière, samay xarit, xam nga, sama ñaari rak, wallaahi ñoo ma jëlal appartement, xam nga, ñu koy wax Pape Saliou, xam nga.
Waaw, bàyyi leen ko, xol fu fees sa tur.
Pape Saliou ak Mame Laye.
Ñàkk, waaw.
Xam nga, ñoo ma jëlal benn appartement, xam nga, wallaahi di ko fay chaque weer. Ma daan fay def 7 mois, musuma xam luy lekk di jar, musuma xam luy naan di jar. Sama ñaar raq yooyu noonu, xam nga, ma jóge Cambérène ñëw frontière fii nii cité douane, booy tamit téye ma ko wax barki maam Seera Fall. Moo tax combat bii nii dama ko waroon daan. Su ma ko daanoon ñoom dinañ, su ma daanu woon ñoom dinañ dégg lu nekk.
Li nga bëre, kan moo la ko bëre loo ñëw?
Waaw Lamine, lu ma bëre, xam nga, ndeysaan, man Lamine dama leen di déglu. Am na ñoo xamante ni du ma leen seetaan, mais yow dama lay déglu, damay déglu grand bii nii, barki maam Seera Fall. Ba nee suba la combat bi, seen plateau bi dama ko seetaan ba mu jeex. Waaw, xoolal, soo leen di wax sax, soo leen di wax si maninu mbay guy gi si laa gën a bàyyi xel sax, soo leen di wax sama manin.
Très bien.
Wallaahi soo leen di wax si maninu mbay guy gi, booy ñu ngi nii, dama leen wax yokk leen télé bi. Léegi man boo leen di wax sama manin, Yàlla xam na ne damay nekk sax si leneen bañ déglu, ndax man saa su nekk rek damay dégg, damay bëgg a dégg Ñang Baalo mënul bëre. Saa su nekk damay bëgg a dégg Ñang Baalo xeex rek la man. Saa su nekk damay bëgg a dégg loolu. Man ku may tagg wala nga may wax lii nga ma ne, Yàlla xam na ni damay am sax dama du ma la sax bëgg di déglu. Man ku may classe laay gën mën di déglu. Wallaahi Lamine, làmb ji dama si sonn, parce que maam Seera Fall, dama si feebar ñaari yoon. Te xoolal, su ma roccee perfusion bi, wallaahi dama koy bës nii ba xoolal Gisoo barki démb rek laa defaat perfusion moo nekk nii, dama koy bës xam nga dem entraînement. Wallaahi bañ di gàcceel ñu may àndal, bañ gàcceel xam nga Pape Saliou ak Maam Laay.
Mais li nga bëri laa bëgg xam, yow la, yow sa xalaatu bopp la wala staff bi ñoo la bëri loolu yi?
Waaw. Waaw, combat bi.
Aca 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 aca.
Waaw.
Gars yi ñu def ni tuuti rek wala.
Demal waaw.
Combat bi Am na ñoo xamante comme maanaam ku si mel ni Mbacke Faye, waaye Valdo, comprendre nga?
Waaw.
Valdo fils de Lirou, Boy Faye, xam nga, waaye Mbacke Faye, xam nga, Aada Boy Bawal. Combat bi ñooñu laa si préparé, sama écurie sax nekkuma fa woon. Franc tamit dollee ko si waat. Combat bi démb waaye ajuma man ak Franc ñoo doon lii lan Lii lan def.
Teg stratégie bi.
Ajuma.
Ok.
Man, Franc, Boy Faye ak booy mbëru mbapat bi, booy Franc bi, Njool Sana.
Njool Sana, waaw.
Merci, lii lan préparé. Ma ñëwaat sànga gisoo ba muy bàqu noonu ma génn maa giro loolu lan doon répété waat si biti.
Ok.
Waaw, ak booy bi toog nii.
Kon daal li nga bëre staff bi ñoo la ko bëree loolu.
Staff bi ñoo ma ko bëreel nag.
Suñ la waxul woon loolu, yow lan nga naroon a bëre Mbaye
Suñ ma waxul woon loolu noonu, lu ma naroon bay ma rek bëri mbay guy gi mooy lu ma bëreeloon safara laa naroon indil mbay guy.
Ñëw ni ko ñëwal ñu dee.
Non, pas ñëwal ñu dee, woo ko si xeex.
Ok.
Daan
Lamine.
Mu wuy la nga bëre si.
Waaw, mu wuyu ma ma Mais moom
Lamine, xam nga xam nga xale bi.
Waaw.
Combat préliminaire yi mu bëre yëpp maa ko dalal fii.
Waaw.
Heure bu bëree ma posé ko ay question, mu ne ma: "Père, fi ma bëgg a yegg yeggaguma fa."
Waaw.
Mais xale bi Xale bi dafa nekk mbër moo xam ni heure bu ñëwee day indi innovation, maanaam la mu defoon ca combat bële, combat bii mu ñëwaat li mu def day gën a baax.
Gis nga kay doomu kilifa la. Xoolal
Loolu nag man taamu naa ko ci mbër, taamu naa ko ci xale buy raam di ñëw. En tout cas mbër a ngi ni moo xam ni man ak yow ak abo fiw mi kenn gënuñu ko xam. Ndax combat am yëpp dañ koy dalal fii di gis li muy bëre, di gis ni mu koy tege si yoon.
Dëgg la, père.
Tey bi mu defee recul, adversaire am topp ko dàq ko, mu defaat recul, adversaire am di ko dóor, mu dajeeg ñoom dóor ko crochet dox ci côté droite ba laa ni leen mbër feeñati na te booba daanagul. Kon nag yaa ngi ci yoon bi. Kon neel di liggéey, kon neel di def ay résultats, yàlla ña yàlla na la yàlla jëmale ca kanam.
Lamine.
Waaw.
Dama bëgg a sant ñu ma jàppale ko.
Di nga sant, mais fan nga jëm?
Waaw. Waa Lamine, fu ma jëm mooy Pikine.
Pikine.
Waaw, Boy Niang.
Waaw.
Eumeu Sène.
Prince.
Waaw, non, waaye Prince xam nga, waaw, waaye mën nañ bàyyi ba si kanam.
Ndeysaan.
Xam nga, waaw, mën nañ bàyyi ba si kanam, muy Prince, muy Pokola, xam nga ñun ñëpp nañuy mayante xaalis, mën nañ bëre si kanam. Waaw, mais instant yii nii grand contre petit la gars yi woote quoi. Xam nga, Boy Niang, Eumeu Sène, ku si pare rek man pare naa pour bëre ak moom quoi. Xoolal Lamine, baay gaynde do pa xoolal kooku, maanaam waajuram kilifa la, day toog xalifa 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 laayen waajuram, wallaahi mi ngi fii nii.
Ndeysaan.
Xam nga, waaye Mankër aan, xam nga, Maseer, xam nga, waaye ji borom escale jàpp na si làmb ji, xam nga, waaye Bamba AMC jàpp na si bu baax a baax a baax a baax a baax. Père ba mii nii nga xam ne waaye doomam moo tëgg làmb ji, jàpp na si bu baax a baax, xam nga.
Xoolal.
Mathias.
Mbay.
Mais damaa gis Père Diaw topp la boobu ba léegi, sa lan la?
Kii Kii sama waajur la.
Père Diaw.
Kii sama waajur la si côté bépp.
Waaw.
Maanaam tey la ko gars yi gis rek, daanaka làmb ji yëpp moom moo ko bëree si téléphone.
Ndeysaan.
Barki Alaaji Fàllu Mbàkke. Làmb ji yëpp moom moo ko bëree si téléphone.
Est-ce que- Ndeysaan.
Te ma déggal ko nag.
Waaw.
Daf may woo ba naan ma baal ma àq, man nga père wallaahi bul wax loolu, bul wax baal ma àq.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Loolu am na solo.
Ayo, Xaadim, laaj ko.
Man question bi ma am rek.
Waaw.
Mooy xale yi nga xam ne dañ la topp. Xale yi nga xam ne dañ la topp, da nga bëri ay ndaw yoo xamante ne dañ la topp.
Ah, ñu ngi lay dégg de.
Ma xale yi nga xamante ne dañ la topp.
Waaw.
Nekk ay ndaw. Nga xamante ni foo génnee mbambu ñoo lay topp. Ban message ngay lancé xale yooyu noonu, ñi nga xamante ne ni ci ay kër lañ jóge di topp Niang Ballo?
Dëgg la. Avant ma lancé booy benn message, dama leen wax ku si nekk fonk sa waajur. Ku si nekk xam nga bu dee kay ya ngay dund affaire de banditisme nga bàyyi ko.
Très bien.
Ndax ñun am man boog am na lu ma si xam tuuti. Comprendre nga, am na lu ma si dund. Waaw, bu démb doon tey du ma jaar si yoon boobu noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre nga, du ma toog nag, xam nga Lamine yàgg naa toog fii di wax nu mu demee. Tey damay soññe rek.
Soññe, waaw.
Waaw, tey damay soññe rek. Bu seekee ku nekkee daa am ku si jël alal jàmbur wala ngay jëfandikoo naka sudul noonu wala ngay def leneen ak leneen.
Waaw.
Man Niang Ballo maay ñaan man ñu may topp nga bàyyi ko ak ñu ma toppul yëpp.
Très Très bien.
ñu jël si yoon bu baax. Ndax ëllëg nañuy doonu mag. Waaw père, waa Waalo, waa ñiit du ma leen fàtte. Waa kër Mamar Sarr du ma leen fàtte, tullu Waalo gi yëpp du ma leen fàtte. Waaw, kilifa bii ma sol nag ñu koy wax sëñ Aydara Mbacke. Waaw, nekk Kër Massar, nekk Touba, dama koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm ak leeram Mouhamed Mbacke. Xam nga Lamine.
Maa ngi sant ñëpp.
Waa Tiwaawan.
Waaw, waa Tiwaawan, barki démb rek fa laa jógee si xalifa bi Njool Fuuta.
Ndeysaan.
Mu ñaanal ma bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Wallaahi man père ñëpp may ñaanal. Wallaahi man si laayeen laa féete de, mais barki alxuraan su ma ñëwee si Baye Fall bi nga ni ma kii Baye Fall la, su ma ñëwee si ñaseen bi nga ni ma kii xoolal ñaseen la, ndax man ñëpp laa boole def kilifa. Sama waajur ba muy dund dafa ni ma ku toll ak man xoolee ma ko. Wallaahi sama waajur ba muy dund man musuma xool sama waajur bët ak bët. Barki yonent bi Lamine, maa ngi sant xale yi may àndal. Combat bii nii waa frontière ñoo ko moom.
Lu muy wax adversaire bi mu doon bëreel, parce que sa nawle la.
Waaw.
Loolu looy wax mbay guy gi?
Mbay dama koy sant. Moom dama koy sant, su ko neexoon du bëreeg man.
Waaw.
Waaw, dama koy sant. Moo tax ba làmb ji taxawee dama ni samay booy yu may ànd ak booy yu yor TikTok bi, bu kenn sak saaga mbay guy gi wala nga koy wax na ko sudul noonu. Wallaahi ndax man ñaan naa Yàlla ëllëg di may samay raq chance, ñoom tamit seeni morom, seeni supporter bañ ma wax dara lu ñaaw. Lu ma ko wax si kàddu si ëpp si signature bi nag, wax ko kàddu boobu ni ko da ngay mooy loolu noonu, maa ngi koy tuubaat bu wér a wér. Xam ne xam nga sama yaram moo tàngoon, maa ngi jégalu Lamine. Lu ma wane si signature keroog bi, loolu mooy sama naturel, noonu laa mel.
Dëgg la, dëgg la.
Barki yonent bi.
Mooy dernier signature bi.
Waaw, noonu laa mel. Sama yaay ba mu ñëwee dafa ne ma nii nga wane nii yow lii mooy sa naturel, nii nga mel. Moo tax booy yi dama leen wax biteel boo xamante ni daa am xabtal wala biteel boo xamante ni day daf may tàngaloo, bu leen ma ko jox quoi. Waaw, maa ngi sant ñëpp.
Loolu am na solo.
Waaw, di waaw Mamour Ka maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mamour Ka da bëggul sax ma koy tudd. Tafa Alan Daar maa ngi koy sant. Kii mooy Saasumaan. Kii lu tax ma indi ko tey, waaw, symbole la biir Cambérène. Kii dafa yàgg si nattu, nekk tëdd ay 15 ans, 20 ans. Léegi maanaam man ñii laa soxla, ñii laa soxla, ñëw di ànd ak di leen indi stade, wan leen ñoom xoolal si Baye Fall yi lan bokk, si société bi lan bokk, doomu Cambérène la. Mais père xam nga ko, Pikine la yoroo. Kii maanaam kii su ko neexoon Ama lay àndal wala ñeneen ak ñeneen. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant nag kilifa yi, sëñ Xaadim.
Mambay Canada.
Ah, da ngay jug.
Mambay sama doom. Waaw.
Borom sëñ Xaadim, waa kër Mango yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Abu Kama maa ngi koy sant. Tonton Pape maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Waaw, ren benn combat nga def te waroon nga def deux combats.
Waaw.
Da ngay def le tout pour déwén nga def trois combats.
Incha Allah.
Parce que xañ na fi.
Bële rek bee passé rek trois combats laa bëre.
Mais war na mën a nekk.
Waaw Lamine, maa ngi sant. Maa ngi sant, maa ngi sant. Waaw, Cheikh Saliou Lo. Waaw, borom Baxdaat, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Lamine, balaa maa feetoo gars yi victoire bi, waaw, su ma jotee drapeau bi, kilifa yu ma ñaanal yëpp laa ko bëgg a yóbbul.
Incha Allah.
Comprendre nga? Ba pare nag ñëw di doog a feet ak waa Cambérène, waa Parcelles victoire bi.
Merci beaucoup.
Waaw, Thierno Bassir maa ngi koy sant.
Merci, jërëjëf.
Maa ngi sant ñëpp. Ndioba maa ngi lay sant. Abou Kama waa borom njaaba ji la xaar utaas du ma ko fàtte.
Mambay Canada.
Xam nga Waaw, grand Mambay buur, sama jarbaat, sama raq, sama gayan, ñoom zës jàpp na. Pape Diop borom Malika, moom muy faj tànk yi, xam nga. Waaw, Pape Diop maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, jërëjëf Parcelles, Cambérène, Golf.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Waaw, Liss Ndiago maa ngi koy ñaanal nattu bi.
Waaw.
Yàlla teggi ko, xam nga.
Bébé Diène.
Ay ardo, xam nga, maa ngi ñaanal ñëpp. Sita